Syndicalisme, pratiquement ak rôle bi mu war a taxawee, tout était mani amul raison d'être am fii ci Sénégal.
Ah oui.
Waaw, daanaka amul raison d'être am fii ci Sénégal, parce que Khalifa, centrale syndicale Sénégal li muy ngand ngand, quatre centrales syndicales la am. Benn bi am na lépp ba mu des démocratie, muy CNTS. Bañ ko sosee ba léegi, boobu juddooguma, yéen ñëpp kenn juddoogul. Ñaari njiit la musa am, ku tudd Madia Diop ak ku tudd Modou Guiro. Ñi ngi ko sos ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci Macky Sall. Te ba léegi ñoom ñoo ëpp représentativité. Beneen bi ci des mu ngi tudd CNTS FC, mu ngi juddoo woon ci CNTS. Cheikh Diop moo ko jiite. Ku nekk xam nga la xewoon ci événement yu CNTS ba nit faatu ci. Ñetteel bi mu ngi tudd UNSAS, Mademba Sock moo ko jiite. Ñeenteel bi mu ngi tudd CSA, Iba Ndiaye Jaaji ndam si Yàlla sa moo ko sosoon, moo ko jiite ba ci tey jii mu ngi ci loxob Lamine Diouf, muy secrétaire général bi. Centrale syndicale li muy tekki, Baye Moussa, mooy da nga boole lu néew néew ñett syndicat yu bokkul activité yu ñu yëngatu. Loolu mooy centrale syndicale. Kii di yëngatu ci pétrole, kii di yëngatu ci agroalimentaire, kii di yëngatu ci wàllu enseignement, kii di yëngatu ci wàllu banque. Boo dajalee ñu ñetti syndicat yu bokkul benn secteur bu ñuy yëngatu, loolu moo tudd centrale syndicale. Nguur gi nag dañuy mënumaa waxtaan ak centrale syndicale yépp wala syndicat yépp benn benn, mais dama leen di tënk ci ay centrale syndicale, nga xam ne syndicat bu ne dina am ci kenn koo bootu. Kooka ngay bootu moom mooy indi sa kàddu jàmbat. Bu fekkee war nañ toog jotaay waxtaan. Bu fekkente ni bi wàllu pétrole la, mënoo nga boole ñépp ci benn jotaay di waxtaan ak ñoom. Mais waa pétrole bi xëy na mun nañu bootu ci Cheikh Diop, waa agroalimentaire mun nañu bootu ci Cheikh Diop, waa enseignement mun nañu bootu ci Cheikh Diop. Bu ko defee kooku mooy dem yóbbaale jàmbatu jàngalekat yooyu, liggéeykat yooyu nekk ci ay secteurs yu bokkul, ba nga xam ne benn kàddu lay doon. Bu ko defee benn interlocuteur bi ñuy am di gouvernement bi mën a def ay promesse am, donte jàmbat yi du ñu benn, mais avantage yu liggéeykat benn la, muy pouvoir d'achat. Ci biir centrale syndicale yooyu am ci lu xaw a mel ni syndicat te du syndicat, xaw a jige société civile te doonuñu ko, ñu leen di wax ay association consumériste. Ñooñu ñooy syndicat wu askan wi nga xam ni duñu ay liggéeykat, te ñooñu ñoo gën a néew, ñoo ëpp nombre ci Sénégal. Ñi doonul ay fonctionnaires ñu ëpp ci Sénégal te kenn sóoraalewu leen. Léegi nag bu ñu demee ba dëgmal ci ay élection, nit ñi dañu war a wax ak syndicalistes yi ni xëy na ku nekkul liggéeykat mënta bokk ci élection yi pour fal leen, mais ñi nekkul ay liggéeykat ñoo ëpp fuuf ñi ko doon fii ci Sénégal. Bu njëkk xeexu syndicat da doon wax ci wàllu pouvoir d'achat, muy nit ki li mu mënoon a jënd daaw mu mën koo jënd ren. Mais tey amul benn centrale syndicat bu collaborer ak association consumériste yi pour jàkkaarloo ak nguur. Maa ngi koy wax ci chronique bi sànq, Baye Moussa, pot bi doon jar 600 thon, tey boo demee ci boutique bi 1700 lay jar. Kon 220 la doon jar, tey 220 yokkuwaat na ci, mu nekk 340. 50 francs nga doon am dem jënd thon def ko ci sa genn wàllu pain mu tooy. Tey 100 francs thon amatul ci boutique yi, 150 thon la ñuy jaay. Macky Sall 2500 la fekk kilo yàpp, tey kilo yàpp mu ngi ci 4000. 2000 francs la fekk poulet de chair, tey mu ngi ci 3500 ak 4000. 800 francs la fekk carburant essence, tey mu ngi ci 1000 francs. Waa lu ci syndicaliste yi wax? Loolu mooy pouvoir d'achat. Ma bëgg café, am 10 dërëm, 10 dërëm may ma kaasu café. Yëguma tinu ma, ma am 10 dërëm ñëw laajte kaasu café, ñun ma kaasu café 20 lay jaar. Loolu mooy pouvoir d'achat. Du question xaalis bi nga am wala salaire bi, mais dañu ni salaire bi nga am Mu mën laa fayal location, mën laa joxeel dépense, mën laa jëndal carburant, nga mën di ci def transport ba keroog weer bi di deewaat. Mais tey liggéeykatu Sénégal, salarié Sénégal moo gën a ndóol, parce que li muy am doyu ko. Taaba taaba lay nekk, dund bukki lay dund. Te loolu kenn sababu ko lu dul gouvernement bi. Est-ce que ñun ne dañuy am ay syndicats yu ñuy jox valeur, fulaal leen ci ñu dem ci ay élections? Te ñooñu bu ñu demee, seen intérêt bopp rek la ñuy wax. Salaire bu yokku, bu doon sax dañuy wax seen intérêt bopp de façon globale, ñu mën ni ñu boot ci ay liggéeykat sax, bu seen am-am yokkoo wala seen man-man mën na impacter ci dundinu askan wi. Mais duñ def loolu. Ñi ëpp ci ñoom dañu collaborer ak nguur, nekkatuñu ay syndicalistes, ay boss lañ, bokk ci biir fi ñuy jële ay dogal. Soit nga nekk Conseil économique, social et environnemental, soit nga nekk ci au Conseil des collectivités territoriales. Souvent sax ñu def la député. Mais bu ñu la defee député, nga nekk parti au pouvoir, nan ngay défendre ti askan bi? Yow xamatoo potu chocolat bi jar 1000 francs. Maa ngi koy wax ci sama chronique bi et c'est très sérieux. Xawma poids bi moo wàññeeku wala pot bi la ñu yokk, mais jënd leen potu chocolat, jënd leen potu thon, jënd leen pot yooyu, nga ubbi leen nga xool. Da ngay dem ci Auchan wala benn boutique, ñu ni li ñu leen tojoon moo tax ñu bëgg a fayee ko xaalis bi. Mais nguur mën na seetaan aw askanam di nekk victime. Fii la Abdou Karim Fofana annoncé ay liggéeykat yu ñu recruter pour ñuy xool prix yi ñuy jaay ci boutique yi. Amul contrôlé wuñu kenn, dañuy jékki-jékki rek pëndal bëti nit ñi, dem ci marché bi, fekk ay gor yi liggéey, ñu tëj seen boutique, nangu seeni ay marchandises, ni leen li ngay jaay prix baaxul, pour médias yi wax ci, ñu effacé waat. Defuñu dëgg, defuñu yoon. Li ñuy jaayee potu chocolat, li ñuy jaayee potu beurre, li ñuy jaayee litre diwlin, li ñuy jaayee pain ak li ñuy diw ci pain bi, li ñuy jaayee suukar, amul contrôle ci Sénégal, amuñu yërmande ci consommateur bi ci Sénégal. Loolu nag, centrale syndicale yi di xëccoo doon ñeent ci Sénégal. Fokk Sénégalais bi xam ban centrale syndicale mooy xeex pour pouvoir d'achat am mën a yëkkatiku. Bu dul loolu, ñu seetaan leen ñu mel ni béjjënu jë fu ñu xam nañu jëm. Te ñoom xam nañu ne ñi ñuy défendre, ñi ñuy défendrul ñoo leen ëpp fuuf nombre ci askan bi. Kan mooy défendre kii nga xam ne du fonctionnaire, fayeekuwul salaire, te ñooñu ñu ëpp? Xalifa.
Bien sûr.
Kan moo leen di défendre? Mais ñooñu dañuy joxe dépense, dañuy jënd diwlin, dañuy jënd ceeb, dañuy dem hôpital di fay. Tey léegi dafa dem ba léegi syndicalisme dañu ko allergie, syndicalisme dañu ko allergie bàyyi Sénégal. Ñaata nit ñooy créer ay nit, dàq leen parce que dañu am syndicat? Demal RTS bi nga xam ñëpp ñoo ko bokk tey. Ñaata syndicaliste ñoo fi nekk ay victimes? Demal ci yeneen sociétés yi nga xam ni comme Poste, état bi moo ko moom, ay syndicalistes di fa nekk ay victimes. Xalifa, ñu dem ba nga xam ni liggéeykat bi non seulement dootul mën a bokk ci ab syndicat,